As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokki Keppaango fasalu ahla dikri, seen mbokk la Sëriñ Fallou Mbacké. Maa ngi nuyu mboolem kuy dégg suñu kàddu, waaye di jiital ci nuyu ak siyaar bi kilifa gu mag gi Sëriñ Abdou Samad Mbacké Souhaïbou, di ko ñaanal suñu borom guddal fan wi yokk ko ak wér. Naka noonu di siyaare Sëriñ Mourtala Mbacké mi nga xam ne moom mooy coordonné liggéey bi, di ko sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak yitte ji, di ko ñaanal suñu borom moom it sàmm ko te guddaloo fanam. Naka noonu di siyaare mboolem koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu. Kon bu ko defee darsu bi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen mooy di jàngale téere bi ñu tuddee al Muwatta, te ki ko taalif di al imam Malik mi nga xam ne ci am ngiram ci lañuy sukkandiku. Kon tey ñu war a tàmbalee ci xadis bi nga xam ne moom lañ tiim, muy tolloo 47 ci téere bi, muy wax haddathana an Malik an Yahya ibn Sa'id an Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi, muy continuer. Mu tàmbalee ci wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi an Yahya ibn Abdurrahman ibn Atib. Xadis bi isnaad bi imam Malik mu ngi ko jëlee ci Yahya ibn Sa'id al-Ansari, moom romb nañ koy yoon, siqa la, taabi'i la, bokkoon ci xuffaaz yi. Mu jëlee ko ci Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith ibn Khalid al-Qurashi at-Taymi, ñu ko daan dàkkantele Abu Abdullah, mu dëkkoon ca Madina, nekk koo xam ne siqa la. Xadisu innamal a'maalu bu siiw boobu moom mii moo ko nettali, ci ay afraadam la bokk, nga xam ne ci moom rek moom moo ko nettali. Ndax xadis boobu ni nga ko xamee, Seydina Omar ibn al-Khattab moom moo ko nettali, jëlee ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom rek moom moo ko nettali ci même xibaara boobu noonu, innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Donte ahadis yi ñëw di wax ci yéene moom bëri na, waaye amaa jëmmi xadis boobu noonu kenn rek moo ko nettali jëlee ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Seydina Omar ibn al-Khattab. Ndax mboolem turuq yi mu jaaraat yëpp amul benn bu ci wér, benn boobu rek moom moo ci wér. Ki ko nettali jëlee ko ci Seydina Omar nag mooy ku ñuy wax Alqama ibn Waqqas al-Laysi, moom rek moo ko nettali jëlee ko ci Seydina Omar ibn al-Khattab. Alqama moom nag Muhammad ibn Ibrahim mii moom rek moom moo ko nettali jëlee ko ci moom. Muhammad mii nag Yahya ibn Sa'id mii moo ko nettali jëlee ko ci moom. Yahya ibn Sa'id mii nag ci la xadis bi nag ñu bëri ba daal koy jëlee ci moom, nga xam ne ay téeméeri téeméer jëlee ko ci moom, comme ni ñu koy waxee. Comme xadis innamal a'maalu binniyaat daa bokk ci ay afraadam, ay benn benn yi nga xam ne moom moo ko nettali, moom Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi. Kon moom fiqa la. Ibnu Ma'in ak Abu Hatim ak Nasaa'i ñëpp wax nañ ne fiqa la, maanaam tawfiq nañ ko. Moom nag moo ko jëlee ci Yahya ibni Abdurrahman ibni Abi Xaatib, ibni Xaatib ibni Abi Baltaha, moom kenn la ci saxaabi yi, bokk nañu teewoon xaswatu Badr. Kon Yahya mi doomi Abdurrahman la, Abdurrahman nekk doomi Xaatib ibni Abi Baltaha. Moom Yahya mi nag fiqa la, bokkoon ci taabaan yi, mi fi jóge ci at 104 ci gàddaay, maanaam 104 ci gàddaay Yonent bi sallallahu taala wa sallam. Moom Muslim génn na xadisam, naka ashaabu sunan génn nañ xadisam. Mu wax ne anna Umar ibn al-Khattab xaraja fi rakbin fihim Amru bnu al-Aas xatta waradu xawdan, fa qaala Amru bnu al-Aas li saaxibi al-xawd: yaa saaxiba al-xawd, hal taridu xawdaka as-sibaa? Fa qaala Umar bnu al-Khattab: yaa saaxiba al-xawdi, laa tuxbirna, fa inna naridu ala as-sibaa'i wa taridu alayna. Dafa wax ne Seydina Omar ibn al-Khattab moom ku ñëpp xam la, dafa mas a génn ànd ak ay gawar yoo xam ne Amru ibn al-Aas ma nga ca woon. Amru ibn al-Aas ab saxaabi la boo xam ne bu siiw la, moom mi ngi tuub ca année Hudaybiya, moo Xaalid ibn Walid ñoom ñoo tuubandoo. Dafa wax ne Seydina Omar dafa mas a génn ànd ak ay gawar yoo xam ne Seydina Amru ibn al-Aas ma nga ca woon. Ñu daal dem ba dikkal benn mbalka boo xam ne dafa def ndox masalan, ñu bëgg a jëfandikoo ndox ma, waaye ci la Amru ibn al-Aas daal laaj borom mbalka ma ne ko ndax sa mbalka mii maa nekk menti dañ fiy ñëw di naan wala déet. Xëy na Amru ibn al-Aas daf koo ko laaj ngir xool ba xam bu fekkee xëy na daa jàpp ne nekk ment yi dañ fi ñëw di naan, kon ñun waruñu faa naan, ndax kon ay desoon lañ, ay desi nekk ment la, te kon bu waa sobe la, waruñu koo naan, waruñu jëfandikoo ndox mi. Moo tax mu daa ko koy laaj. Bi mu ko laajee nag Seydina Omar ibn al-Khattab daal di wax borom mbalka ma ne ko laa tuxbir na, maanaam bul ñu xibaar, ndax ñun kat dañuy dikkal nekk ment yi ñu ñuy dikkal.
Waaw, fa inna naridu ala sibaa wa taridu alayna, maanaam ñun dañuy dikkal ndegment yi, ndegment yi di ñu dikkal. Léegi xadis bi li nga xam ne moo ñu ci mën a jàngee kon, nga xam ne moom mooy fiqh bi, mooy ne kon ay ndegment ñoom seeni des laab na, maa li ñuy tuddee suuru, ñu ngi tuddee asaaru sibaa, al asaar, jàppal ne kon laab na. Maanaam ndegment bu fekkee dafa jëfandikoo ndox bàggal, jàppal ne kon dagan na yow nga jëfandikoo ko ci naan ko bu la neexee wala jàppoo ko wala yu mel noonu. Loolu nag wuute la boo xam ne wala xam-xam yi dañ caa wuute. Waaye ñu bëri ci war xam dañuy wax ne ku mel ne Malik ak Shafii ñoom dañuy wax ne mboolem defee ci ndegment yëpp laab na. Maanaam ndegment bu fekkee dafa jëfandikoo ndox bàggal, ndox ma yooyu jamono laab na, bu la neexee mën nga koo jëfandikoo ci naan ko wala bu la neexee mën nga koo jàppee. Allah waaye nag ku mel ne imam Shafii moom daf ciy settee xaj ak li ñuy wax mbaam xuux. Maanaam bu fekkee xaj daf ko ci settee ngir xadis bi nga xam ne dana ñëw ca kanam a kanam, mais xadis bu siiw boobu rek ci yéen salaam wax ne ida shariba al kalbu fi inaa ahadikum falyaghsilhu sab'an. Xadis bu siiw boobu moom moo tax imam Shafii di settee kon xaj, di wane ne xaj moom bu fekkee dafa jëfandikoo ndox, ndox moom sobe la, mëneesu koo jàppee. Wuute ci imam Malik. Imam Malik mu amul dara lu muy settee, moom mboolem ndegment yëpp xaj mi ngi ci biir, ay muus miñ jàngoon seen bii jàll ma ngi ci biir, ak yooyu yëpp moom seeni des day wane ne laab na. Bu fekkee Shafii nag moom xaj moom la ci settee ak li ñuy wax mbaam xuux, mbaam xuux daf ko ci settee, day wane ne mbaam xuux desam moom laabul, ndax xëy na laaya ba ci Alxuraan fay la ma waxoon ne fa innahu rijs, fa innahu rijs, moo tax ma daa ko ci settee, wala boog daa koy xiyaas ci xaj mi nga xam ne masalan nas su ñëw na ci te mu gis ne mbaam xuux moom moo gën a tar ak maanaam ni ko sariya bañee, ndax xaj sax sariya may na nga jëfandikoo ko ci yenn ci ay bërëb, te mbaam xuux moom du la may nga jëfandikoo benn yoon. Moo tax mu jàpp ne mbaam xuux moom maadaama xaj nas su ñëw na ci rek, mbaam xuux moo gën a yee ci nas boobu noonu. Moo tax kon lu may mbaam xuux ak xaj moom yeneen defi ndegment yëpp moom day wane ne laab na. Loolu mooy mazhabu imam Shafii. Bu fekkee nag waa Kuufa nag moom ñoom dañuy wane ne mboolem ndegment yëpp seeni des laabut, maanaam bu ñu jëfandikoo aw ndox, ndox moomu day jàpp ne sobe la. Loolu mooy mazhabu Abu Hanifa ak ay taalibe. Ñoom duñ seetee dara, duñ seetee xaj mi mu wax léegi, duñ seetee mbaam xuux, naka noonu duñ seetee leneen, maanaam waxataa muus sax, muus comme ni ñu ko jàngee woon ci xadis bi jàlloon, ñoom dañuy sib jëfandikoo am ndox bàggal. Kon li nga xam ne mooy mazhabu Abu Hanifa ak ñu ànd ak moom mooy ne mbooleem desi ndegment yëpp nga xam ne xaj ma nga ci biir, xamal ne labul, maanaam ndox moom mënees ko jëfandikoo, boo jàppoon daal di julli, julli ko baax, faaw da nga koy bambuwaat. Bu fekkee muus nag moom ñoom dañ koy sib, maanaam bu jëfandikoo am ndox bàggal, ndox moom dañuy sib nga cay jàpp. Boo amee maneen ndox moom su ñëw caa jàpp, bu fekkee amoo maneen ndox nag moom mën nga koo jëfandikoo. Bu fekkee mazhab Maalik ni ñu ko waxee nag moom day jàpp ne moom lépp lu dund rek laab na, moo tax kon ay di sama lépp lu bàyyi ko ci moom laab na, moom du seetee dara. Xadis boobu nag bu ñu ci ñëwee danañ wax masalan naka la ko mazhab bi déggee, mooy xadisu ida shariba al kalbu fi inaa'i ahadikum, naka lañ koy déggee. Naka noonu boo weesoo maanaam ndegmente yu mel noonu, yeneen des yi masalan loo xam ne lu mel ne masalan ay fas, ay yooyu nga xam ne ay jur, maanaam ñoo ngi nit ñoo dëkk, waaye teewul la dañoo xaraamal ko lekk, lu mel ne ay fas wala mbaam wala mel noonu. Yooyu it ci mazhabu Imam Malik mazhabu Shaafi yooyu seeni des it laab na, maanaam yooyu nga xam ne masalan ñoo ngi nit ñoo dëkk, waaye teewul dañoo xaraamal ko lekk, maa jëmi ndawal ga, waaye teewul bu ñu jëfandikoo am ndox desu woowu mënees na ko jëfandikoo ba léegi. Bu fekkee nag mazhabu Abu Hanifa ñoom ba léegi dañ koy sib, maanaam dañuy sib maanaam desu masala fas wala yu mel noonu nga xam ne ndawal ga sañu su ko lekk, ñoom seeni des dañ koy sib, maanaam sañu koo jëfandikoo bu fekkee am nga mëneen ndox. Bu fekkee amul mëneen ndox nag moom dañ naan dañu bëgg mooy nga jëfandikoo mu noppi daa cee boole tiim, xam ñoom loolu mooy seen mazhab, xam da nga koy yàpp daal di tiim bu fekkee amoo mëneen ndox. Waaye fekkee am nga mëneen ndox moom boobaa suñu koo jëfandikoo, boo ko jëfandikoo boo jàppee julli julli boo faaw da nga ko war a baamuwaat, loolu mooy seen mazhab ñoom. Bu fekkee nag masalan def loo xam ne moom dagan naa lekk moom, lu mel ne masalan xeeti ay nag wala ay xar yu mel noonu, boobaa moom dëppoo nañ ci ne moom seenu des laab na, mënees na caa jàpp, mënees na caa jàpp, mënees na koo naan bu la neexee, mën koo naan ndax teewut laab na. Naka noonu bu fekkee desitu xeeti ñanaaw yi nga xam ne day naaw, yooyu yëpp rek moo xam ñi nga xam ne day fàdd moroomam, lu mel ne ay xeet tan nga xam ne neg ment la ñoom it, loolu lépp rek ci mazhab bi ak mazhabu Shaafi'i ñoom seeni des laab na. Waaye fekkee mazhab Abu Hanifa moom it daf koy sib. Kon daal mbirum ndox moom ki nga xam ne moo ci gën a woyofal mooy mazhab Imaam Malik. Moo tax waa xam sax yàgg nañ di wax naan lu yem ci ndox, maanaam ndox mu laab ak ñàkk laab, mazhab bi nga xam ne moo ci gën a dëppoonteeg maanaam ruuxu shariha, maanaam ci yombalam mooy mazhab Imaam Malik. Ndax boo xoolee masalan darsu bi jàll taxawoon nañ ci leeral wuute gi nga xam ne moo am ci bu fekkee sobe dafa tàbbi ci ndox, wuute gi waroo xam-xam wuute. Mazhab bi waxoon ne sobe li fekk soppiwul ndox rek ndox moom mënees na ko jëfandikoo.
Mazhabu Shaafi wane ne bu fekkee day ndox mu néew, te ndox mu néew mooy loo xam ne matul xullataani comme ni ñu ko waxee woon, bu ci sobe demee daf koy yàq donte soppiwu ko. Mazhabu Abu Hanifa moom wax ne ndox mu bëri sax sobe bu demee daf koy yàq, lu dul dafa bëri loolu ba mel ne géej wala mel noonu. Ñoom bëri la ñu ngi koy nattoon ci bu fekkee da ngaa yëngal cet lale du royaal baaga ci beneen cet la, li fekk agul loolu rek sobe bu ci demee daf koy yàq. Gis nga xam ko loolu lépp ak tengal la, waaye kon ñi nga xam ne moo gën a woyofal dëppoonteeg ruuxu sharia, ndax sharia ak yombal la, mooy mazhab Imaam Malik ci ndox. Moo tax bëri na ci waroom xam-xam yoo xam ne ñi nekkaat ci beneen bitti mazhab, ku mën naa ci tudd ku ci mel ne Ar-Ruyaani, moom ab Shaafi'i la, naka na ku mel ne Imaamul Xasaali ab Shaafi'i la. Ñoom daanaka lu bëree bëri ci masaa'il yi ay ci ndox mazhab Maalik moo leen jàndal. Imaam Xasaali mi ngi wax ci téeréem boobu tudd Ihyaa Uluumuddin di wax ne wa awaddu law kaana madhabuhu, yaani madhabu Shaafi'i, ka madhabi Malikin fi hada, yaani fil ma, maanaam di wane ne ak a neexoon mazhabu Shaafi'i dëppoonteeg mazhabu Malik ci ndox mii nii. Waaw, maanaam ci ne ndox moom dara du ko soppi lu dul, wala boog dara du ko yàq lu dul wax daf ko soppi, waaye tënk yu ñu koy tënk ci nangam ak nangam loolu ak teengat la. Moom ay xullataane googu ñuy wax, te xullataane googu li la wane sax daanaka taxawul mooy xadis boobu ñuy sukkandiku, xëy na danañ ci ñëw insha Allah, waaye xadis la boo xam ne dëgërul. Waaye même bu fekkee dëgër na it bañ ne xadis ba wér na, daanaka am na ñu ko war a xam-xam yi déggee, ndax xadis boobu mafhum ba mooy wane ne ndox bu fekkee li fi matul xullataane bu ci sobe daf koy yàq. Maanaam xam ne kon ñoom mafhum dañ ko ciy déggee, waaye nekkul loo xam ne mantuq la. Xam ne kon boobaa day safaanoog xadis yi nga xam ne day ñëw di leeral ne ndox moom laab na, dara du ko soppi. Lu mel ne xadis Abu Saxiid boobu noonu, almaawu tahur laa yunajjisuhu shay, xadis boobu romboon nañ ko. Te loolu moom mantuq bi day war a ne ndox li fekk maanaam soppikuwul rek ndox moom laab na. Te nga xam ne kon diggante mantuq ak mafhum ñooy am muxaarada, te mantuq ak mafhum buñ muxaarada, mantuq moom la ñuy jiital comme ni nga ko xamee ci usul. Xadis bi tege mu wax ne wa xaddathani an Malik an Nafi an Abdullahi ibni Umar kaana yaqulu in kaana arrijalu wannisaau fi zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la yatawadda'una jami'an. Xadis bi imaam Malik mi ngi ko jëlee ci Naafi, moom ku ñu xam la, romb nañ ko ay yoon, mu jëlee ko ci Ibnu Omar. Bal isnaad bi mooy isnaad bi ñu tuddee silsilatu dahab, nga xam ne al imaam Buxaari nee na mooy isnaad bi gën a wér ci mboolem asaanid yi comme ni ñu ko xamee. Mu wax ne maanaam ci jamonoy Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, góor ñi ak jigéen ñi dañ daan jàppandoo, maanaam dañaan bokk di jàppandoo ci benn ndab. In foofu mooy li ñu tuddee inna goo xam ne ñu ko woyofal. Moo tax da ngay nattale innahu kaana rijaalu wan nisaa fi zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la yatawaddoon jami'an. Waaye li wax mooy ci jamono Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, góor ñi ak jigéen ñi daanañ bokk di jàppandoo ci benn ndab. Ndax boo demee ca Ibnu Maaja, Sunan Ibnu Maaja, xadis bi génn na ko fa, waaye daf caa doole min inaa'in waahid, la yatawaddauna min inaa'in waahid, maanaam ci benn ndab. Ndax na Abu Daawud nettali na ko an tariixi Ubaydillah Ibnu Umar, mu jële ko ci Naafi, mu jële ko ci Ibnu Umar, mu wax ne nuddli fiihi aydiyana, maanaam daanañ jàppandoo benn ndab, ñun ñëpp di dugaloon suñuy loxo di génnewaat. Léegi nag fi ñu njëkk a taxaw mooy li mu wax ne daanañ def nangam ci jamono Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax loolu day amee atte marfu wala déet? Li nga xam ne moom la jumhur wax, nga xam ne mooy li wér, mooy ne ab saxaabi yi bu fekkee dafa wax dara daat koy aj ci jamono Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, loolu day amee atte marfu, maanaam day amee atte marfu, maanaam dañuy jàpp ne ko Yonent bi sallama gis na ko bàyyi leen ca. Ndax jamono yooyu moo lañ tuddee zamanu tashri'a, zamanu tashri'a, maanaam bu fekkoon ña ngay def dara ci jamono yoon alxuraan ma ngay wàcc, bu fekkee ña ngay def dara loo xam ne jaaduwul, demeewul noonu, kon ba faw yéen salama dana ko xam, wala ba alxuraan dana wàcc daat koy leeral. Maadaama ne kon wax nañ ne daanañ def nangam ci jamono yi te mu leen lu ñëw di ko tere, loolu day am day war ne kon yéen salama xam na ko bàyyi leen ca, mu nekk sunna boo xam ne taqriiriya la. Loolu la jumhur wax. Doonte am na ñoo xam ne jàpp nañ ne loolu du marfu, ndax dañuy jàpp ne ñoom amaana yéen salama mën na ko bañ a gis. Moo tax am na ñoo xam ne dañuy teqale ci muhaddisoon yi di wane ne bu fekkee day loo xam ne moom jàpp nañu faw yéen bi dina ko yëg moom, booba atte marfu lay amee. Bu fekkee day loo xam ne mën naa nëbbul ci moom, doo amee atte marfu. Waaye li njëkk a wax daal mooy waxi jumhur, mooy saxaabi bu fekkee daf ko idaafa ci jamono yéent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee nag idaafa wu ci, maanaam dafa xam ne kunna naf'alu kaza rek, mais nag waxu ci jamono yéent bi sallama, boobu it ak wuute la. Boobu moom day mel li gën a wér mooy atte mawquuf lay amee. Loolu taxawoon nañ ci leeral ko, donte ma xattaa bu mel noonu sax ñu bëri war a xam dañuy wéral ne maanaam day amee atte marfu, waaye foofu wuute gi fa la gën a dëgëree. Waaye fekkee daal daf ko aj ci jamono yéen sallama moom, jàppal ne li gën a wér moo ci wax war a xam yi mooy ne atte marfu la. Waxataa saxaaba yi daana istidlaaloo ci lu mel noonu. Masalan lu mel ne waxi Jaabir ji mu waxoon ne kunna nazil wal qur'aanu yanzil, maanaam mu istidlaal di wane ne li ñu wax dawal muy alxaslu dagan na, ndax daan nañ ko def te bu alxuraan mi ngi wàcc te terewuñu ko, ñoo xam ne kon dagan na.
Léegi nag ñi ñëwaat ci xadis bi mooy li wax ne góor ñaa jigéen ñi daanañ jàppandoo ci benn ndab, maanaam di bokk ci même heure bu ñuy jàppandoo. Maanaam xadis bi parce que lim ne jami'an loolu rek moo ko mën a déggee, maanaam daanañ jàppandoo ci benn waxtu bokk tiim benn ndab di jàppandoo, loolu lañ ko mën a déggee. Donte ku mel ne ar-Rafi'i day wane ne maanaam xadis bi zahir bi demewul noonu, waaye dafa bëgg wax ne maanaam wala boog dafa wax ne moom yuridu kullu rajulin ma'a imraatihi, maanaam daa bëgg wax ne maanaam góor gu nekk ak soxnaam daanañ beru di jàppandoo. Waaw, moom daal laa jàpp ne masalan buñ ko déggee nii rek mën naa xaw a garaaw, ndax kon day mel ne góor ñaa jigéen dañ naan jaxasoo, te loolu kon kimtaale doon. Moo tax ba jàpp ne xëy li mu bëgg wax mooy góor, maanaam kenn ku ne góor ak soxnaam daanañ beru di jàppandoo ci benn ndab. Ku mel ne As-Suyuti wax na ne jàpp ne loolu mooy li gën a dëgër. Am ñeneen ñu wax ne daa bëgg wax ne maanaam góor ñi dañ naan beru ne di jàpp, jigéen ñi beru ne di jàpp, waaye dawuñ jaxasoo. Waaye al-Hafiz Ibn Hajar moom day wane ne maanaam wax yooyu yépp maanaam donte ñoom dañ koy def ngir bëgg a xëy na am max rek, waaye nag daa wuuteeg zahiru xadis bi, ndax li wax ne jami'an, ndax jami'an bu ko luxa waxee mooy ne dañuy dajaloo, moo li wax ne xaala ahlul luxa al jami'u diddul mutafarriq, maadaama ne lay tawaddoona jami'an, loolu day wane kon daanañ bokk di jàppandoo. Waaw, maa mën a liggéey déggee masalan góor ñi ñooy nekk di jàpp, jigéen ñi jàpp nekk ñee di jàpp, nga xam ne maanaam dajaloo wuñ, wala boo kii day jàpp dem kii jàpp dem, comme ñu ko ñeneen ñi waxee. Kon daal al-Hafiz Ibn Hajar li mu jàpp ne xëy na moo waral loolu mooy njëkk ayatul xijaab bi ñëw la woon, maa njëkk ñuy digal jigéen ñi ñuy doxale kiiraay seen diggante góor yi, loola ci la loolu amoon, nga xam ne kon daa daan dajaloo di jàppandoo ci benn ndab njëkk loolu di am. Ndax bokk na li nga xam ne mooy gën a dëggal ne maanaam daa nañ dajaloo di jàppandoo ci benn ndab, maanaam ci même moment bi, mooy xadis bi nga xam ne moom it Ibnu Xusayma génn na ko, mu jël ko Ibnu Umar ba léegi, moo xam ne gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam ñuy maanaam ñuy jàppandoo, jigéen ñi ànd ak ñoom ñuy jàpp ci benn ndab, képp ci ñoom di jàpp ci ndab loolu noonu. Mooy li wax ne annahu absara annabiya sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabahu yatatahharuna wa nisaau maahum fi inain wahidin kulluhum yatatahharuna minhu. Nga xam ne kon daanañ bokk di jàppandoo. Xëy na kon loolu ñu ko Xaafis Ibn Hajar waxee rek mooy ne njëkk ayatul xijaab di ñëw la woon, ndax bu dul loolu rek kon jaxasoo góor a jigéen da daan am kon, te loolu fii nazar. Léegi nag liñ ci jàngatee comme fiqh te Imaam Maalik moo tax mu dugal ko mooy day war a ne kon maanaam jàppoo desu jigéen dagan na, maa jigéen bu fekkee dafa laab ci ndab baagal, yow mën nga ñëw dàccee la bu la neexee. Loolu la jàppal ne mooy mazhabu jumhur, mooy mazhabu imam Malik ci boppam, mooy mazhabu imam Shafii, mooy mazhabu Abi Hanifa. Masala bi moom ki nga xam ne moom moo ci wute ci al ahimma al arbaa mooy Ahmadu ibn Hanbal. Moom dafa xam ne dëgganul ci góor muy jàppoo ci desug jigéen, maanaam jigéen bu fekkee dafa jàpp ci ndab la baagal ba mu des, dëgganul ci góor mu ñëw di ca jàppoo. Loolu nag xadis bi bokk na li nga xam ne mën na ko raddu, ndax maadaama saxaaba yi daanañ jàppandoo ci benn ndab, kon day wane ne kon kenn ci ñoom ku ne jàpp nga ci desu jigéen, ndax maadaama yaa ngi as muy as di kii, kon yaa ngi jàppoo ci aw desam moom. Kon loolu dalil la ci ne kon góor sañaa jàppoo ci desu jigéen, te loolu jàpp ne moom la jumhur wax. Ahmad moom daf ko tere, wane ne loolu mënul nekk, maanaam góor suñu jàpp ci desu jigéen. Ahmad ibn Hanbal nag bokk na ci xadis bi muy sukkandiku nga xam ne ashaabu sunan ñëpp nettal nañ ko, mooy li ñu wax ne yéen salama dafa tere góor di jàpp ci desu jigéen. Boo demee ca sunan bu Tirmidi, isnaad bi mu ko nettalee baag dafa wax ne naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an fadli tahuril marati, an fadli tahuril marati. Xanaa buntu ba mi ngi ko tuddee baabun fi karahiyati fadli tahuril marati, ma nga fi andi na xadis boobu noonu. Waaw, ku mel ne Ahmadu Hanbal ci la jàpp. Xataa Tirmidi bi mu ko nettalee baagal wax na ne ñenn ci borom xam dañoo sib, moom sax sib la ko tuddee, dañoo sib ci góor muy jàppoo ci desu jigéen ngir sukkandiku ci xadis bi. Daal di wax ne loolu mooy waxi Ahmad ak Ishaq. Waaye daal jumhur dañoo wuteeg ñoom, te jumhur bokk na li ñuy tegtaloo nga xam ne day leer ne maanaam loolu dara nekku ci, mais xadis bi nga xam ne mi ngi Sahih Muslim moo wax ne inna rasulullah sallam kaana yagtasilu bi fadli Maymuna. Xadis mu ngi jëlee Ibn Abbas moo xam ne yéen salama daana sangu ci desuk Maymuna. Maymuna soxna yéen la, soxna si yéen bi la salama, waaye daana sangu ci aw desam. Naka noonu xadis bi nga xam ne ashaabu sunan nettal nañ ko, ñu wax ne yéen salama dafa mas a ñëw bëgg a jëfandikoo benn ndox boo xam ne kenn ci ay soxnaam daf ko doon sangoo. Bi mu ñëwee nag ci la mu daan ne ko inni kuntu junuban, maanaam dama amee woon janaba ngir jàpp ne xëy na wuru caa mën a sangu. Yéen salama daan ne ko innal maa laa yujnib. Xadis boobu ashaabu sunan nettal nañ ko. Kon loolu day wane ne kon góor sañ naa jàpp wala sangoo ci desu loo xam ne jigéen la. Naka doon xadis yu siiw yi nga xam ne Sayyidatuna Aïcha moo ko nekk di wane ne daana bokk di sangu ak Yonent bi sallallahu taala wa sallam ci benn ndab. Loolu yëpp kon day wane ne kon sangoo ci desu jigéen dara nekku ci. Am na ñoo xam ne moom ñi nga xam ne li nga xam ne moom la ñu sib, te loolu mooy mazhabu Ibnu Umar, mooy ne Bu fekkee jigéen gi dafa amoon janaba wala boog mu amoon mbërëg, boobaa dañuy sib ngay jëfandikoo am ndox, am ndoxam aw desam. Waaye loolu li koy xaddale mooy xadis bi ñu romboon léegi, mooy yéen soxna bi mu bëggee jëfandikoo ndox moo xam ne kenn ci ay soxnaam da koo jëfandikoo woon bàggal, mu ne ko inni kuntu junuban, ci la ko waxee ne ko innal maa laa yujnib, mu leer naa ñi nga xam ne kon wa xataa bu fekkee jigéen ñi daa amoon janaba wala mel noonu, du tee mënees naa jëfandikoo des woowu noonu. Mu tegaat ci beneen buntu mooy maa laa yajibu minhul wudu, maa buntu bi daf ci bëgg wax yoo xam ne du waral njàpp, maanaam njàpp waru ci, ak wuute yi nga xam ne waroo xam dañ cee wute. Moo xam ne xaddasani Yaxya an Malik an Muhammad ibn Umarata an Muhammad ibn Ibrahim an ummi waladin li Ibrahim ibn Abdurahman ibn Awf annaha saalat Umma Salama. Xadis bi Imam Malik mi ngi ko jëlee ci Muhammad ibn Umarata ibn Amru ibn Hazm al Ansari, moom nag madani la, Ibnu Ma'in nee na fiqa la. Mu jëlee ko ci Muhammad ibn Ibrahim at-Tamimi al-Madani, moom mi romboon léegi ci ginnaaw. Mu jëlee ko ci an ummi waladi li Ibrahim ibn Abdurahman ibn Awf, maanaam ummu walad bu ñu ko waxee mooy jaam boo xam ne da ngaa am ak moom doom. Kon mi ngi ko jëlee ci ummu walad boo xam ne Ibrahim moom moo ko yoroon, Ibrahim mi nekk doomu Abdurahman ibni Awf. Moom jigéen googu nag moom turam mi ngi tuddoon Humayda la tuddoon, ab taabi'in la. Wax nañu moom it seqa la, maanaam kuñ nangoo xadiisam la, donte am na ci war a xam boo xam ne dañuy wax ne kii laysa maaruf, laysat maarufa, maanaam kenn xamu ko, maanaam jigéen la boo xam ne kenn xamu ko, waaye daal am nañu wax ne Humayda la tudd, te itam taabi'in la, te itam maqbula la. Moom nag moo wax ne annaha saalat Umma Salama zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalat inni imraatun util dhayli wa amshi fi lmakani alqasir. Qaalat Ummu Salama qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yutahiruhu ma ba'dahu. Maa jigéen gi dafa laaj Ummu Salama. Ummu Salama nag moom soxna si Yonent bi la sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi ngi tuddoon Hind bint Abi Umayya ibn al-Mughira. Daf ko laaj daane ko maanaam moom jigéen la goo xam ne day guddal ay mbiccam, maanaam ay sëram daf koy guddal. Foofu nag ku mel ne Albaaji day wane ne li ko waral mooy ñoom seeni jigéen baaxuñu sol ay bot li nga ay seen dawuñu ko sol, moo tax faaw ñu daan guddal seeni mbicc ba muur ndëggu yi, loolu moo ko waral. Léegi nee na comme jigéen la goo xam day guddal ay mbiccam ay sëram ngir mën a suturaal kaw ndëggu li. Nee nag bu ko guddalee maanaam day buubu, te buy buubu maanaam day dox ci diggante yoo xam ne ay makaan yoo xam ne day am sobe, fil makaanil xasir, maanaam ay bëri yoo xam ne salte la. Bi mu ko laajee nag daf ko laaj ba xam loolu acte bi, Ummu Salama nag daan ne ko yéen Salama nee na yutahiruhu ma ba'dahu, maanaam loolu bu la dalee boo doxaatee ci suuf su laab rek loolu da koy daal di laabal. Léegi nag xadis bi war a xam yi wuute nañ ci naka lañ koy déggee. Kon imaam Malik naka noonu imaam Shafii loolu mooy déggee nam, naka noonu Ahmad ibn Hanbal, ñoom dañu wane ne maanaam sobe soo nga xam ne moom lan dëgg day nekk sobe soo xam ne sobe su wow la, sobe su wow nga xam ne masalan du tàq ci ay yéreem, maanaam mu dara lu aju ci ay yéreem. Loolu moo tax masalan bu ko rombee, bu rombaatee suuf su laab rek mën na koo laabal. Ndax ñoom dañu wane ne loolu seen mësam mooy ne sobe moom ndox rek moom moo ko mën a dindi. Loolu mooy foofu bal foofu sax mooy seen départ, maanaam ndax sobe mayees na koo dindee leneen lu bokkut ak ndox wala déet. Imaamu Shafii ak imaamu Malik ak imaamu Ahmad ibn Hanbal wane ne sobe ndox rek moom moo ko mën a dindi. Moo tax ko ñoom xadis bii dañ koy déggee ne sobe sax mu déggoon sobe su wow la, moo tax du tax ci ay yéreem, nga xam ne bu rombaatee li nga xam ne moom mooy suuf rek wala lu laab rek daf koy daal di dindi. Waaye ñu mel ne nag waa Kuufa mooy Abu Hanifa, ñoom dañu wane ne sobe laneen mën na koo dindi lu bokkut ndox, maanaam du sar yi sobe bu la taxee ñu ne faaw ndox moo koy dindee, bal sobe mënees na koo dindee leneen lu bokkut ak ndox. Loolu mooy ñu seen mësab. Ñoom dañuy wax ne waxuma la ndox, waaye waxataa jant bii rek, jant masalan bu fekkoon sa yére daa am sobe nga daa koy teg ci naaj ba bàyyi ko fa, waaye ginnaaw ba nga ñëwee gis ne jëmmi sobe sa dañ na naaj wi dindi na ko, dañ jàpp ne loolu laab na. Kon du sart ci ne sobe faaw na koo koy dindi, ndox mën na koo dindi, leneen mën na koo dindi, lépp loo xam ne daal mën naa leen jëmmi sobe sa rek loolu mën na koo dindi. Loolu mooy seen mësab. Ñoom nag bokk na ci yi nga xam ne moo lañu sukkandiku ngir dëggal loolu mooy xadis bii nii, mooy yutahiruhu ma ba'duhu. Ñoom dañuy jàpp ne maanaam waxataa ba doon sobe soo xam ne sobe su tooy la rek, bu taxoon cee yërëm it bu rombaatee suuf rek mu daal koy far ba jëmmi sobe si dañ laab na. Naka noonu xadis bi Abu Dawud nettali na ko ci sunanam, mu wax ne yéen salama ne dañ ko mas wax, benn jigéen moo ko mas wax ne ko maanaam suñ digganteeg jàkka ji day am suuf soo xam ne dafa sobewu, léegi bu fekkee dafa taw maa buñ ci jaaree day taqal suñu yére. Mu laaj ko ndax amul suuf soo xam ne maanaam ci ginnaaw boo xam ne moo ko gën a teey, moo ko gën a laab. Mu ne ko axakay, mu ne ko fa haadihi bi haadihi, maanaam kon suuf see mën na ko laab, maanaam suuf su laab si ci nekkaat ci ginnaaw mën naa laabal la nga xam ne moom nga taxawee fële. Mooy li mu wax ne An imraatin min bani abdil ashhal qaalat qultu ya rasulallah inna lana tariqan ila almasjidi muntina fa kayfa naf'alu ida mutirna qaal alaysa ba'daha tariqun hiya atyabu minha qultu bala qaal fa hadihi bi hadihi. Maanaam fa hadihi bi hadihi, maanaam mooy ne suuf su laab sax mën naa laabal li nga xam ne moom moo la tàq ci sobe si fële. Xadis boobu ak xadis bi ak yu mel noonu yu bëree bëri ñoom ci lañu sukkandi wane kon sobe lépp mën na koo dindi, lépp lu xam ne day na jëmmi sobe si rek xamal ne mën naa dindi sobe soosu noonu. Waaye bu fekkee mazhab jumhur imam Malik, Shafii, Ahmad ibn Hanbal mooy ne xadis yi yëpp dañ koy déggee ci ne dafa nekkoon sobe soo xam ne ju wow la moo tax lee mën koo dindi, waaye bu fekkee ne sobe si tooy moom faaw ndox moo koy dindi. Xadis bi tege moo wax ne wa haddasani an Malik annahu ra'a Rabi'ata ibn Abdurrahman yaqlisu miraran wa huwa fi lmasjidi fala yansarif wala yatawadda hatta yusalli. Qaala Yahya wa su'ila Malik an rajulin qalasa ta'aman hal alayhi wudu fa qaala laysa alayhi wudu wal yumadmid min dhalika wal yaxsil faahu. Xadis bi li wax mooy imam Malik nee na gis na Rabi'a ibn Abdurrahman, moom nag ku ñu xam la, mooy na dàkkante Rabi'atu Ru'i, nga xam ne bokk na ci kenn ci sëriñ imam Malik. Imam Malik nee na da ko gis na ko ay yoon, nee na ay yoon muy gàll, li ñuy wax gàll na xëy na moom yaakaar naa da ngeen ko xam, gàll wuute na ak wàccu, xëy na moom mooy gën a néew wàccu. Nee na gis na ko ay yoon muy gàll ci biir jàkka ji, te nee na du maanaam du wëlbatiku, maanaam du génn jàkka ji, te naka noonu du jàpp, da daal di julli. Maanaam li ñu bëgg wax fii nii mooy ndax gàll day waral gàll ak wàcc day waral jàpp wala déet, loolu la bëgg wax. Mu daal koy tàmbalee ci gis na Rabi'a ibn Abdurrahman nekkoon borom xam-xam, nekkoon mufti foofee ci Madina, nee na muy gàll ay yoon ci biir jàkka ji, nee na du jàpp te itam du wëlbatiku. Loolu li ñu ci déggee mooy yoon kon gàll moom jàpp wëri yi. Mu tekki ne Yaxya ne laaj na imam Malik waaye joo xam dafa gàll aw ñam bu mu lekkoon dafa koy gàll mu daal génnaat, ndax jàpp daf caa waral déet? Mu ne jàpp wëri ca, waaye nag gàllax ni ko raxas gimiñam, maanaam ci sopp rek, ci sopp, maanaam xëy na gàll nga baagal li gën mooy nga raxas sa gimiñ, waaye jàpp moom wëru ca. Léegi nag moom gàll mii wala wàccu ak wàccu ma di ñëw, lu ci nekk du waral jàpp ci mazhabu imam Malik. Naka noonu jàpp ne mooy mazhabu Shafi'i ak mboolem seeni dongo, mooy moom gàll ak wàccu jàpp waru ca. Wàccu dana ñëw léegi ci kanam, waaye man koo jàppale fi ndax daanaka ñoo bokk benn àtte. Kon loolu mooy seen mazhab ñoom. Bu fekkee nag mazhabu Abi Hanifa, naka noonu mooy mazhabu Muhammad ibn Hasan ash-Shaybani nekkoon dongam, mooy ne bu fekkee wàccu ak gàll mooy bu fekkee masalan dafa bëri ba gémmiñ gi fees dell, boobaa loolu day waral jàpp, maanaam jàpp ma yàqu na yooyu jamono. Naka noonu it loolu moom mooy mazhabu Abu Yusuf, waaye Abu Yusuf moom daf ci doon li ñuy wax xaxtaniku. Xaxtaniku mooy bu fekkee dafa fees kii gémmiñ gi, boobaa day waral jàpp. Kon mazhabu Abu Yusuf mooy ne muy gàll, muy wàccu, muy xaxtaniku, lu ci fees, lu ci génn ba fees gémmiñ gi rek, boo day waral jàpp. Bu fekkee ne mazhabu Abi Hanifa ak Muhammad ibn Hasan ash-Shaybani mooy ne gàll ak wàccu ñoom ñaar ñooy yàq njàpp bu fekkee dafa fees gémmiñ gi, bu fekkee xaxtaniku moom du waral njàpp. Am na nag yeneen war a xam yu jàpp ne moom maanaam gàll, te loolu mooy mazhabu Sufar kenn la ci dongo Abu Hanifa yooyu, mooy ne gàll ak wàccu ñoo ci am, maanaam mu bëreek mu néew ñoo ci am day yàq njàpp. Maanaam kon li Abu Hanifa di sart moom ci sart mu bëri ci gémmiñ gi moom du ko ci sart, maanaam waxataa bu néewee day yàq njàpp. Loolu mazhabu Sufar, mooy mazhabu Sawri, mooy mazhabu Al-Hasan Ibnu Hay. Bu fekkee ne Awzaa'i moom day wane ne li nga xam ne mooy yàq njàpp ci luy génne ci gémmiñ mooy ñam képp, mooy nit ki nga xam nit ki bu fekkee daf ko waccu wala mu gàll ko, mu day yàq njàpp, moo xam dafa bëri wala boog bëriwul. Loolu mazhabu al-Awzaa'i. Ñi nga xam ne dañuy wax ne maanaam njàpp wala boog moom wàccu mi day yàq njàpp, bokk nañu sukkandiku mooy xadiisu Sawbaan boobu moo wax ne yéen de salama anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qa'a fatawaddaa qaal wa ana sababtu lahu wadu'ahu. Maanaam yéen salama mas naa wàccu daal di jàpp, daal ne man maa ko doon sotti la ndox mi muy jàpp. Kon ñoom ci xadis boobu la ñuy sukkandiku, mooy yéen salama dafa mas a wàccu ginnaaw ma daal di jàpp. Waaye nag xadis bi ci dëgg-dëgg nag maanaam nekkul dalil bu leer ci ne njàpp day war ci nit ki bu wàccoo, ndax yéen salama maanaam wàccu gi mu wàcc daal di jàpp, loolu tegtiwala wul ne maanaam njàpp moom mu def noonu wàccu ga moom moo ko waral. Déedéet, amaana dafa soxloon am njàpp, xëy na dafa soxla am njàpp, tombee na mu daal di wàccu, bi mu wàccoo bàggal na daal di fat daal di jàpp, waaye loolu tekkiwul ne maanaam wàccu ma moom moo war a jàpp ma. Aha, moo tax kon nekkul dalil bu leer. Bu fekkoon masalan dafa wax daal ne ku wàccuwul na jàpp, waaw mu nekk dalil bu leer moom, waaye amaa jàpp na wala boo wàccu na daal di jàpp, loolu du dalil ci ne kon njàpp day waral day war ci nit ki bu fekkee dafa wàccu.
Loolu it jàppal ne mooy mazhabu Ahmad ibn Hanbal, mooy ne wàccu day waral am njàpp. Xadis bi teg moo wax ne wa haddathana an Malik an Nafi an Abdullah ibn Umara xamnata ibna li Saïd ibni Zayd wa amalahu summa daxala al masjida fa salla wa lam yatawadda. Dafa ne Imaam Malik jëlee na ci Naafi moo wax ne Abdullah ibn Umar mas naa gëttal doom ju góor ju ñuy wax Saxiid, doom ju góor bokk yoo xam ne ki ko jur kuy bàyyi mooy Saxiid ibn Zayd. Saxiid ibn Zayd kenn la ci ñi tuddee al-ashara al-mubashirin bil janna, maanaam ci la bokk ci fukk yooyu nga xam ne ñoom lañ garantir àjjana. Moom doomam ju góor na ju ñuy wax Abdurahman mooy turam. Bi mu faatoo, Abdullah ibn Umar moom moo ko defal li ñuy wax gët, maanaam moo ko gëttal, defal ko parfum daal, parfum comme ni ngay defalee am néew. Ginnaaw bay mu daat koy yanu, ginnaaw mu daal dugg ci jàkka yi daal di julli ci jàppul. Fii leen la fi Imaam Maalik bëgg yeete mooy day war a ne kon maanaam yenu am néew du waral njàpp, naka noonu sangu ko it du war a sangu farata. Li ko waral mooy war a xam dañ koy wuute, ndax daa am xadis boo xam ne mi ngi ci Abu Dawud, ñu bëri ba nettal nañ ko. Yéen salaam wax ne man ghassala mayitan falyaghtasil wa man hamalahu falyatawadda. Képp woon da ngaa sangu am néew na nga sangu ji, képp woon da nga koo yanu na nga dem jàpp ji. Xadis bi am na ñoo xam ci lañ sukkandiku war ne kon nit ki bu fekkee dafa gàddu am néew day war mu daan mu dem jàpp ji, bu fekkee da koo sang day war mu daan dem sangu ji, sangu janaba. Waaye xadis bi maa Imaam Malik maanaam day war ne ko xadis bi saxul, ndax da nga xam ne moo saxoon ca Madina war a xam daan ko def mooy ne daanañ gàddu ay néew te duñ jàpp ji. Mooy li mu wax ni Aswad ibn Umar bi gàddu na am néew daal ko defal parfum dugg ci jàkk daal di julli te jàppul. Léegi nag mu des maanaam jëmi xadis bi kon naka lañ koy déggee, man ghassala mayitan falyaghtasil wa man hamalahu falyatawadda. Am ñoo xam ne xadis bi nekkul xadis bu wér, am na ñoo xam ne loolu ñu wax maanaam nekkul xadis bu wér. Am ñu wax ne man suux la, te loolu bokk na ñi ko wax mooy Abu Dawud, ginnaaw ba mu nett la xadis bi ci Sunan dafa wax ne man suux la, waaye waxul lan moo ko folli. Waaye am na ci war a xam yoo xam ne wax ne xadis bi même bu fekkee wér na, d'accord nañu wér na, li ñu koy déggee mooy li mu wax ne wa man hamalahu falyatawadda, maanaam day digal ki nga xam dafa war a gàdd ab néew mu jàpp ngir mën a bokk ci julli ga. Ndax maadaama masal yaa ngi gàdd ab néew di ko yóbbu fañ koy julli jee, bu fekkee yow yoru am njàpp, maanaam bu àggee doo mën a bokk ci julli ga. Moo tax mu digal ko mu jàpp ngir mën a bokk ci julli ga, ndax yool yi nga xam ne moo nekk ci bokk ci jullee néew ak suur ak yu mel noonu. Kon wa man hamalahu falyatawadda jublu wax ne maanaam jëmmi gàdd ab néew day yàqu njàpp, waaye dafa digal ki nga xam day gàdd ni wala da ko bëgg gàdd mu daal di jàpp ngir mën a bu demee mën a bokk ci julli ga. Li wax ne man ghassala mayitan falyaghtasil, maanaam jublu wax ne maanaam jëmmi sangu néew képp moom day war a sangu janaba, waaye dafa digal ki sangu néew bu noppee mu dem sangu ji ci sopp, maanaam istihbab. Moo tax loolu dañ koy sopp ci mazhab bi, maanaam ki sangu ab néew baagal bëgg mu dem daal sangu ji. Ndax lan? Ah, dañu bëgg buy sangu néew mu def ci lam man lépp, te maadaama néew bi daanaka ay sobe mën nay génne ci moom ak ay taq-taq yu mel noonu, léegi dañuy bëgg mu def képp lay kattam, maa mubaalaxa bu baax a baax ci jotal sangu ga. Léegi nag bu noppee nag coono boobu mu ci jële ak yooyu yi ko mën a taq ci biir, moo tax bu noppee ñu digal ko mu daa dem sangu ji ci kaw ak soppu. Kon Imaam Malik wuutewul, maanaam amul wuutewuñ ci ne mazhab bi ci ne ki jàpp ki nga xam dafa gàdd ab néew kooku moom jàpp du ko war. Bu fekkee ne ki nga xam dafa sang am néew moom ak wuute, ñi wax ne bu noppee dem sangu ji ci lu war, waaye wax ji gën a wér mooy ne dañ koy sopp rek. Léegi mu tekki daan ne qaala Yaxya wa su'ila Malik hal fil qay'i wudu, qaala la walakin liyatamadmad min dalika wa liyaghsil faahu wa laysa alayhi wudu. Xam nga wàccu waxoon naa ko fële ba ma taxawee ci gàll ga, damaa far waxaale wàccu ak gàll ndax ñu bokk même atte. Yaxya dafa wax ne Imaam Maalik dañ ko laaj ne ko ndax wàccu day waral njàpp wala déet, mu wax ne déedéet, waaye nag na galax ne ko raxas gémmiñam, waaye njàpp du ko war. Kon loolu mooy mazhabam. Waxoon nañ ne li nga xam ne mooy mazhabu Imaam Malik, naka noonu mooy mazhabu Shafii, mooy ne wàccu ak gàll loolu jàpp wëri ca. Li nga xam ne mooy mazhabu Abu Hanifa ak dongaam yi Abu Yusuf, ñoom mooy ne jàpp daf cee war. Naka noonu mooy mazhabu Ahmad ibn Hanbal, waxoon ne xadis boo xam moo lañ sukkandiku, moo lañ sukkandiku ak yu mel noonu. Kon mbokk yi day mel ne mënees naa taxawal foofu di wax rek ne ñi ngi jégg lu baax ci ñàkk gee leer ak ñàkk gee jot, gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaaxa. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jërë ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.